Nañu ko waajal. Boo dul noppee xalaat lañu defoon maam ya. Sa xol dootul neex te dootoo xalaat lu dul fayantoo. Su ma sañoon Afrika benn nit moo koy jiite. Ñu boole sunuy xalaat ak sunuy doole jox ko. Nañu bi frontière yi taxal yoon yi ba ñëpp a gisee. Change your thinking. Work together. Keep on working. Cheikh Anta Diop, Kwame Nkrumah, Stephen Biko, all you people, Africa.
Serigne Darou Assane Ndiaye.
Voilà, nous sommes à Ziguinchor. Nous sommes à Ziguinchor devant, nous sommes dans le domicile du président Ousmane Sonko. La tanière du lion ici à Ziguinchor. Sérénité, sérénité, le président Ousmane Sonko. Le président Ousmane Sonko qui s'apprête à sortir et à aller à la rencontre de ces bonnes dames qui, depuis plusieurs jours, au moins 5 jours, occupent cet espace au champ des rythmes et musiques culturelles traditionnelles et mystiques de la Casamance. Nous sommes ici, dans la tanière du lion. C'est pas aujourd'hui Cité Keur Gorgui, mais c'est le Néma. Le président Ousmane Sonko, il est là. Le président Ousmane Sonko, il est là. Téléphone. Mi ngi noonu. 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 Président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko. Président, président Ousmane, président, président, il est là. Président, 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 il va rencontrer ces bonnes dames. Il va rencontrer ces bonnes dames. Il est là.
Consulat permanent bi. Consulat bi daa yàq yëpp, consulat bi daa yàq yëpp, consulat bi. Yàq na ko consulat bi.
Eh, kaay, kaay leen, génn leen fi, génn leen. Ah, jaaro loxo, génn leen fi, génn leen fi, génn leen fi, kaay, kaay. Yow yaa laq foofu.
Lu ñuy xaar amu fi. Booy, Macky Sall moo ñu booy.
Liggéey dootu fi amati. Laqatu amul ragal. Résistance.
أشهد أن لا إله إلا الله.
يا أيها الناس في أول سورة النساء. يا طاعتي خلقنا لعبادته، فقال تعالى أي المؤمن، وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. إلى الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
الله أكبر. الله أكبر.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ñi ngi lay wax dalal jàmm fii ci centre islamique muy mosquée Soninké.
كان الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf.
Maliyɛnw, a ye ɲɛ b'a la, ye ko in fɔ ko ban. Nin ye Kinshasa de ye, Congo RDC. Maliyɛnw bɔra bi ka na ministre kunbɛn, n'o ye ministre des Affaires étrangères ye. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ministre ani président Mamudu Gaku bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. An b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ Kinshasa nin waati in na, Congo RDC. Kinsasakaw bɔra i ko kɔnɔkulu. Donc an b'a fɔ an ta ɲɔgɔn ma bɔ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, maliyɛnw bɔra, jeunes, mɔgɔkɔrɔbaw, bɛɛ lajɛlen bɔra ka. An b'a yira aw la k'a fɔ an kɛra champion ye Kinshasa yan nɔ. Bɛɛ ye jama ye. An bɔra, an nana ministre kunbɛn. Ministre n'a ka délégation. Donc vive le Mali.
A ye mankan dabila. A ye sabali sa, a ye sabali.
A ye sabali, a ye sabali.
A ye sabali.
A ye sabali, a ye sabali. A ye sabali, a ye sabali, a ye sabali, a ye sabali. A ye sabali.
Job yan côté la ye. Job, Job yan côté la ye. Merci beaucoup.
Ee maliyɛnw, a ye ɲɛ b'a la, ye ko in fɔ ko ban. Nin ye Kinshasa de ye, Congo RDC. Maliyɛnw bɔra bi ka na ministre kunbɛn, n'o ye ministre des Affaires étrangères ye. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ministre ani président Mamudu Gaku bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. An b'a yira aw la k'a fɔ an bɛ Kinshasa nin waati in na, Congo RDC. Kinsasakaw bɔra i ko kɔnɔkulu.
Donc an b'a fɔ an ta ɲɔgɔn ma bɔ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, maliyɛnw bɔra, jeunes, mɔgɔkɔrɔbaw, bɛɛ lajɛlen bɔra ka an b'a yira la k'a fɔ an kɛra champion ye Kinshasa yan nɔ. Bɛɛ ye jama ye, an bɔra, an nana minisiri kunbɛn. Minisiri n'a ka délégation. Donc vive le Mali.
Assimi Goïta. A ye mankan dabila. A ye sabali sa, a ye sabali.
A ye sabali, a ye sabali.
A ye sabali.
A ye sabali, a ye sabali, a ye sabali. A ye sabali, a ye sabali, a ye sabali, a ye sabali. A ye sabali.
Diop yan côté la ye. Diop, Diop yan côté la ye. Merci beaucoup.
Xale yi ci oto militaire yi lañ yéeg, ci oto militaire yi. Waaw, lii de moo yoon.